Ngoné Diab, d'après information yi nga xamante ne bii kii dugg léegi wax na ko, di sëñ Mouhamed wax na ko ci Maroc ak d'après li ci Bessel def comme révélation, lan moo ci sa analyse vraiment?
Waaw, d'après information, dañuy commencer rek li nga xam ne moom la ñu njëkkee di ko def ci terrain bi. Parce que yaakaar naa ne bu ñu nee ba ci sanction yi wax dañ koy def li nga xam ne mooy entraîneur du Sénégal ak yooyu. Boo xoolee ñoom tey jii, man xawuma football, mais boo xoolee ñoom ni ñu doon footballee en tant que arbitre nekk ci biir, ñuy def ay tooxi doona di sàcc sàcc yoo xam ne ba jël say serviette, ba xam nga ne serviette Mendy boobu ñu jël, mystique lañ ci doon yóbbu, lañ ci doon def pour gëlëmal ko. Parce que sénégalais yu bari dañu yaakaar ne serviette bi dañ ko def, amuñu benn intérêt pour jël benn serviette bu ndaw rek pour dem sànni ko, pour naqaral ko. Parce que dañu doon jël serviette boobu, dañu ko soxla woon pour jël ko, parce que def ci liñ ciy def, bu ñu paree ñu dellusiwaat ko pour gëlëmal ko. Wàllu mystique dëgg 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 la ñu taxawee, mais keroog Yàlla moo àtte. Yàlla muy kun fa yakun. Parce que dañu yaakaar ne dañu taxaw lépp lu ñu mën a def ci mystique ñu def ko. Xam nga avant da nga daan dégg ndeysaan li ñuy wax naar rek ma waxati. Ndax du ma sax bëgg a sori naan naar di kii, mais seen jikko. Musuñu bëggu sénégalais. Musuñu bëgg der bu ñuul bii. Musuñu ko bëgg parce que dañ doon bëgg bëggulu, parce que ñoom ñoo fi sës. Parce que boo xoolee lii am fa tey, seen roi bi su bëggoon tey mu dakk day dakk 24 heures bu joxe woon ordre. Kon danañu bàyyi sénégalais yi ñuy torturer.
Dëgg la de.
Parce que boo xoolee bu ñu nee dañuy sanctionner ay Sadio Mané ak ay Mendy ak yooyu, comme ñoom arbitre bi li mu def, Sénégal njëkk a dugal bii, ñu toog ñëpp gis ko lu leer naññ, ngi ñëw taxaw nga naan da ngay tuer ay penalty ak wax yoo xam ne yu manqué. Kon nañu bàyyi seen caaxaan yooyu ñuy def tey, torture yi ñuy def doomu sénégalais. Pourtant sénégalais yi bu ñu yëngoo, bu ñu sàllar ñu ko ñun su baa du ñu woddee. Barki Nabil Moustapha, ñoo leen gën a vulgaire, gën leen a pànk, dànk leen a xeex pànk ba pangalang. Bu ñu sàllar ñu ko suti baa duñu wot. Barki Nabil Moustapha. Kon loolu ñuy def tey di jàpp sénégalais yi, tëj leen, di leen torturer, seen roi bi ne mukk ne patt pattaaral. Kon tey am na leen loo xam ne dafa ñaaw di jàpp sénégalais ndax loo xam ne ne coupe dong. Ñoom bañ ne ko ba génn nañ di saboter coupe bi, nee nañ bronze laak du or ak du nangama nanga, waaye ñoo ko fay dinga, ñoo ko ñafe, ñoo ko xeex ba am ko. Kon lii nag te dañuy wax ne dañuy déclarer nag li kii nag d'ici 24 heures nag na sénégalais buñ ko yëngulee, képp koo xam ne kuy marocain ci réew mi, kon des na sénégalais ñu jóg fayu. Te lii ñuy jàmbaarloo di torturer suñu doomu réew, bu ñu ko fayoo tey fii ci marocain yi ak boo demee ba ville tubaarikàlla macha Allah, nekk dugg marché asalem gi ak yeneen yeneen, xam nañu kasoor gi, xam nañu ruqu marocain yi de. Nañu arrêté nag, xam nañu ruqu marocain yi, xàmmee nañ leen. Xees doo nga fi nekk ak bakkan bu gudd, waaye xàmmee nañ égyptiens yi, xàmmee nañ marocains yi, xàmmee nañ mauritaniens yi. Dinañ leen rëj bañ mel ne poussière ci réew mi. Kon nañu arrêté parce que seen buur boobu ma nga ne mukk mu xaaral. Buuru Maroc, génneel nga régler say njaboot. Dóor sénégalais yi di leen torturer ci lan? Ci ay footballu kase. Kon nañu arrêté. Lii dafa nekk loo xam ne jarul dara. Jàpp ay nit di leen torturer, ku yëngu ñu tëj la police pour lan? Soxor ak iñaan, parce que dañ leen a mën. Sàcc nañu ànd ak seen arbitre boobu, ndelam bi mel na palaat, ndelam bi mel na nen, kenn xamul lu muy nduroo, mu mel na mongol bu rate. Taxaw na, sàcc na, def na lu ko neex, kere mi keero na, laa de Cristo na, jël na ci bii, teg na ca bële, bële na ko rajax rajax. Yàlla kun fa yakun, xulli ba tamit di xool ne ndam li Sénégal rek. Yàlla far ak ñun, gaynde du xeex ak muus, doole yamul, nañu ko nangu. Kon nag sénégalais niñ leen mënee dañ ko def, tax Sénégal mooy roi d'Afrique, nañu ko nangu. Soxor nañu, iñaan nañu, di jël ay serviette, lépp ci mystique lañ ko teg. Serviette yooyu ñu doon jël, mbir yooyu ñu doon jël, ci mystique lañ ko teg. Comme bu ñu toogee bañ ne la moo tax kii entraîneur bi nu mu tudd Pape Thiaw naan joueurs yi nañu génne, mais dañoo gis injustice. Dañoo gis injustice ci match bi, dañoo gis injustice ci terrain bi, ñuy marqué ay bii di def ay loo xam ne ay mbir ci terrain bi loo xam ne tey di torturer sénégalais, du ñu sàcc. Waa FIFA toog seeni ak seeni ndel, waxuñu, defuñu dara. Kon tey nañu toog di bàyyi seen caaxaan yi ñuy caaxaan. Lii nag bu réglewul, billaahi wallaahi taalaahi, bu ko sénégalais jógee fajal ko seen bopp, billaahi wallaahi dinañ xam ne couscous la ñuy lekk ñun, ñànkatang la ñuy lekk ak ceebu jën penn mbay. Ku ci xolal, ku ci sénégalais dóor maa jéeri, wallaahi danga xonk cuur te dootoo ko defat. Nañu arrêté d'ici 24 heures, bu ñu arrêté wul, sénégalais dinañ réagir de.
Ñu def jàmm parce que même le président Diomaye gis nañu ko ci discours am quand même mu remercier buuru Maroc bi.
Ak moyens yi mu def ci CAN bi.
Bamba, buur bi tamit na wax.
Jarul Félicité Bamba, parce que buur bi li mu def barki Dembo Ndiaye démb, gis nga ko.
Ñoom ñooy pays organisateur, c'est normal.
Kii nga xam ne mooy Tarba Mbaye. Tarba Mbaye amoon na fa soirée bu mag bu mu fa waroon tëgg, benn promoteur tëgg fa. Imagineel nit koo xam ne am nga sa soirée, nga def sa annonce, ñëpp yaax, ñëpp di xaar bis bi agsi, billet yi nga jaay lépp nga jaay, ñu jékki-jékki naan benn activité sénégalaise waru fi mën a am. Loolu normal na ci njiit?
On peut les comprendre.
Même Bamba ak lu ñu leen mën a comprendre, nit ki dafa jug sol ay dàllam pour liggéey. Am na yoo xam ne rafetul, am na yoo xam ne rafetul.
Ñenn ci Sénégalais.
Yéen sàcc ngeen, toroxal ngeen ñu, lu ne def nañ ko, teewul indi nañ coupe bi. May leen seen bopp jàmm, ngeen nit ñi nekk ci jàmm. Mais xoolal restaurant sénégalais bi ñu yàq, te leer na ma ne laa la wax, bu sa restaurant bi bu ibbee du am benn fan boo xam ne du am benn marocain bu fa dugg, ndax tubaarikàlla dañoo mën ceeb. Am na yoo xam ne rafetul, nañ waxante dëgg. Gañe nañ leen, ngeen gëm Yàlla. Yéen da ngeen di woote ne lépp da ngeen a gëm Yàlla. Gëm leen Yàlla te ngeen may nit ñi jàmm, moo gën. Léegi laa jot information si suñu groupe jeune reporter yi aussi, ay gars yoo xam ne seen bopp yi dañ dafa, imaginer blessure yi dafa xóot, ay loxo yu ñu agressé, ak li Mouhamed Rasoul léegi dugg intervenir léegi wax ko. Mais la mooy problème bi? Jeex na, jeex na, c'est pas la fin du monde. Non mais quand même.
Sénégalais ña nga fay souffrir, ña nga fay sonn, kenn aggravé wul li nga xam ne mooy situation, mais munoo toog di seetaan say doomi réew ñu jàpp leen di leen riij ba ñu mel a poussière. Buur ba toog fa mu toog toogaayu buuram. Li Jomaay def, moom dong la war a def, mooy sant leen ak gërëm leen. Loolu rek la war a def.
Rafetal. Alors en attendant ñu ñëw ci Amina, donc dañuy jéem a jël keneen et aussi ku nekk Maroc. Salaamaaleykum.
Salaam Khadim.
Maa ngi lay siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay maa ngi jaar, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
D'accord. Alors mën nga nëbbu tur bi, ñu wax un peu la situation au Maroc, parce que yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen di dund foofu noonu ca Maroc, bëggoon dañoo xam actuellement ban situation ngeen nekk di dund, ndax vraiment yéen a ngi am jàmm juste après li nga xamante ne bii moom mooy li xew.
Waaw, li xew nag ñëpp gis nañ ko. Donc on le déplore carrément, parce que suñu sañoon CAN bi jàll si jàmm, ñu jël suñu coupe dem ak moom ci jàmm ak salaam. Mais lii rek, li xew nii rek, dafay wone liñ daan wax ci suuf. Maanaam ñu bëri ci ñun buñ naan Maroc, Marocain yi bëgguñu Sénégalais, dañ naan moom ay wax la rek, parce que Marocain yaa ngi fi donc di photo ak Sénégalais yi naan mon frère, mon ami. Loolu dafa fekk seen intérêt moo nekk ci ñoom. Mais benn naar, ah, selon man sama vécu fii ma nekk, ça fait bientôt 6 ans ma nekk fi ak ñoom. Ils nous aiment pas, bëgguñu. Sama baat ni ko bëgguñu de, je vous le jure. Ils font juste semblant d'être avec nous parce que mënul ñàkk. Ñun dañu la si ñoom, mënul ñàkk, mënul ñoo dàq parce que ñu ngi fii en situation régulière. Mais CAN bi dafa gën a wane seen vrai visage, seen vrai visage. Parce que tey man je donne une anecdote. 2021 ñu jël coupe bi, non?
Bien sûr.
Vous avez vu partout, toutes les médias en parlaient, que le Maroc était là en train d'appuyer le Sénégal. Mais man maa ngi man période boobu maa ngi dund benn situation bu grave, mooy lan? Sama plateau de prod. Dañu def décoration de tous les drapeaux d'Afrique pour le plateau. Sama benn collègue na.